Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu tey siyaare mbooleem waa réew mi, di xaasal am nuyoo murid yi, di leen joxoñ leen Sëriñ Muntaxa wax ci ni ne ñëpp jàngi. Si dafa wax daal léegi ñëpp amul kenn, léegi ne ñëpp jàngi, ne ñëpp jàngi, kon amatul aw lay.
Nañ jóg ci njaboot gi, taxawu leen, def ci seen yitte yëpp bay jàngi. Leneen luñ dugal, luñ leen di sàggul lu jàng, sànk nañ leen. Luñ ci amati rek dimbale Yàlla ak yërmande suñu Borom, waaye jàng mun la ñàkk. Kon nañ ñëpp jàng, ñëpp jàng. Na ma ko waxoon bu njëkk rek, waaw, dëkkal loxo yëpp jëm kaw te bañ a dese genn kattan, yëkkati ko rek. I'laahu kalimatillahi al-ulya. Waaw, baatu Yàlla bi na jóg ba loolu xam-xam moo ci mën a dimbali jaam. Na ñëpp jàngi. Jërëjëf.
Université bi mu jamaa Seexul Xadim, nga xam ne yitte ju rëy la ko Sëriñ Muntaxa tabaxee, ànd koog murid yi, def ci ay milliards. Ba mu noppee itam ay milliards ay yor université bi, ndax ñi fay jàngkat fayuñu dërëm, te fa la ñu fekk logistique bi, bâtiment yi ak lépp, te ñu nga wéy di defar rek. Ndax Sëriñ Muntaxa ni mu fa liggéeyee këru xasida de, bâtiment bi sut ci université bi muy kan ci kitaab Sëriñ Xalifa lañ koy liggéey ak njaboot Cheikh Ibrahima. Kon alal, maanaam xam-xam, alali ab murid la. Waxuma ab murid dong de, alali ab julli la bu yeboo, waaye ak murid day njobaxtalu lislaam. Te boo gisee tax ñuy sawarloo nit ñi ci jàng, Sëriñ Muntaxa li muy wax daf leen a jot li Sëriñ Tuubaa wax rek: tanabbahu yaa ayyuha subbaanu. Bi muy bind Tazawudu Sixaar ak Tazawudu Subaan, sëñ bi benn bu ci nekk da cay def déclaration bu am solo, te benn bu nekk boo ci xoolee xam-xam la ci jiital. Bu dee li mu wax: yaa ayyuha sixaaru, yaa ayyuha sibyaanu, laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Doog wax nag: walaazimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila huda wa qaida. Bi mu bind Tazawudu Subaan fee dana yéen ndaw ñi, bu leen soxloo du ak njub ak xam-xam, te xam-xam na ngeen yittewoo di ko takk, mooy di ko mokkal te di song ci jàng, te ngeen teet jotaay way texee dañi. Ab murit amul jot. Sëriñ Tuubaa loolu doon wax ak ay ndawam. Ba mu ca jógee Tazawudu Subaan, mu ne tanabbahu yaa ayyuha subbaanu. Am na sax lu jiitu yaa ayyuha sibyaanu wala subbaanu, in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal, fa qaddimu alxaqaidu sunniya mujarradatin an firan wa mirya, wa baadaha alfiqu, wa baada zayni ilmu tasawufi mudili zayni, wa baadaha la budda min alaati lilbaxsi fi lxadisi wal ayaati kan naxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Fa saari'u turan ila taallumi wa jahidu nufuusa bi tafahumi, wala tuaqiru taalluma ila kibarikum fa zaaka yaxrimul ula. Lu bare bare la ca waxoon ni yéen waxambaane yi, su ngeen bañee gàcce, na ngeen jiital jàng ci jëf. Ba mu demaatee ca biir ca mujj ga, mu jëlaat fa jeneen wax joo xam ne nag dafa wax ni ndax ne dafa am ci nit ñi ku baax ko waxoon ni ku amul xam-xam su ko neexee dina mooy Yàlla, su ko neexul dina mooy Yàlla, ndax ginnaaw xamul mënta mucc ci ñàkk mooy Yàlla. Ginnaaw moo tax Sëriñ Tuubaa waxaat ca ni: tanabbahu yaa ayyuha subbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnati nabiyina al amin alayhi afdal salaati kulla xiin kaada tura ka rasmi daarin qad afa bi zamani li mudiyil xunafa wa tabiatha siyamu suyuqi sawil huda wa nuuri wa rusuqi iz turika ixtifaaw asaari salaf li bidain qad zuyina bayna xalaf. Kon li Sëriñ Muntaxa di wax ni laa bëgg wax ni Sëriñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg. Tey jii nag amoon nañu ne loolu na këf murit gi ba leen wax ni murit gi du yoonu xam-xam, fekk dañu leen a war a wax ni du yoonu xam-xam kese. Loolu moom d'accord naa ko, xam-xam kese te soobuwoo amul solo, waaye ak murit li koy sàmm mooy xam-xam. Fi toll yoon wi xam-xam a ko sàmm. Moo tax Sëriñ Tuubaa xalima gi lii mu doon sampe nii ci këyit du caagi ne dafa am jot di bind noonu rek, waaye loolu mu doon bind mooy liy leeral diine. Loolu faaw nit ñi dem jàng ko. Loola nag Sëriñ Saalihu Mbàkke ci Xelkom ay fóoree fa génn, Kenn ëppale wu ko fóore yow defar. Cheikh Mamadou Mourtada ci Al Azhar ay fóore fa génn. Daarul Maariful Islam ci ndigal Cheikh Ahmad Fadel ay fóore fa génne. Ba ci lenn ci guddi sikkim yi di wax ni ñi leen jàngal foofu lañ jànge. Te maanaam ñoom ba ñuy dem bàyyi nañ fa lu ko gën, mooy dañoo jàng ba sonn rek dem, waaye jeexaluñ la fa ne. Ci ginnaaw gi nag la njàng di jariñ mooy boo jàngee ba noppi àddina bañ laa këf. Ñu bari ci ñoom loolu lañ deful ba tax àddina këf leen. Waaye lii fi Tuuba ak lii fi tarixa yi mooy dëgg, te loola xam-xam a koy sàmm. Xam-xam mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Kon Sëriñ Muntaxa wàccoo na ak murid yi. Ñun ñi itam nga xam ne am na tuuti luñ jot a jàng, ab murid taalibe gi sax day dem ba nga xam ni day tax xam-xamam kenn du ci jariñ, te loolu itam cat la nag wax dëgg Yàlla. Waaye créé woon nañu ay daara yoo xam ni man am na ci genn daara joo xam si muy daara yaata xam-xam ci wolof, man maa ko créé woon virtuellement ci internet bi, wax ni ku ci bëgg a tàbbi na tàbbi ci ñu jàng liñ Sëriñ Tuubaa bindal. Daara jooju biñ jàngee Tasawudu Sixaar ba mu jeex rek, am na sax ay salafiya yu ne woon ci biir ndekete yoo xam si ñoom woo ne ma xaw mu ni woon ni Sëriñ Tuubaa bind na lu mel ni ci tawhid. Bi ñuy bind, man ki ma woo nee na ma, maanaam man bi may dugg si dama ne woon naa dugg ngir déglu murid yi seen xeetu bokkaale, ndax xam nga comme numéro yi admin yi ku woote ni da ngaa bëgg a dugg rek dañ la dugal, amul duñ la laaj noo tudd ak yooyu. Kon ku dul ab julli sax mënoon naa dugg, waaye lañ fay jàngale nëbbuñu ko, ndax Tasawudu Sixaar lañ fa jàng, Tasawudu Subaan ak yooyu. Yenn téere yi Sëriñ Tuubaa da ciy def ñetti arkaan, muy tawxiid, fiqh ak tasawuf. Ñu bari ci lañ xam ne ndekete Sëriñ Tuubaa sax moom dafa bind ci tawxiid, waxuma kii, waaye dafa bind sax ci tawxiid, ñoom ci lañ koy doog a xamee. Waaye xale yi guddi sikkim dañuy gëlëmal xale yi ba duñ nangu, duñ leen nangoo bàyyi ñu dem seeti ji. Waaye keroog am ko ñu man dëgg rek laay wër, waaye man bi nga tàbbisee ci buntu bi suñ wax ni imaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahu shixaar wal kibaaru an tuuminu billahi wal malaika wa kutubin haadi saalikin wa saalika wa yawmil axiri wa rasul kiram wal qadari allazi yajudu bil maram ak imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu axiru wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa su baqaa'in maa lahu nihaaya. Ni sëñ bi limee isruna waajibaat yooyu ak nañ ko fa tojee ci wolof, nga xam ne yaatal xamoo ci wolof. Nee na ma man ñii ma topp nii sax, sama seex yi sax, Yàlla xam na ni jàngale wun ma nii tawxiid, ma Sëñ Tuubaa ko am tawxiid la. Kon yoon wi xam-xam mënu cee ñàkk, te Sëñ Tuubaa waxoon nañu ko, ñii jiitu woon ñëpp daan jàngale. Sëñ Suhaybu bu Mbàkke daaraam jàngi ne, daara Sëñ Abibu jàngi ne, daara Maam Cerno ji. Bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ba woolu ko Ndar, da koo laaj ñaata nga fóoreel. Maam Cerno wax ko ne ko fóoreel naa nangami nit, borom saamu fóoreel na nangami nit, Sëñ Daam Abdourahmaan Lo fóoreel na, Sëñ Mbàkke Buso fóoreel na ay nit. Mooy yoon wi tey ji buñ jékki-jékkee rek gaa yi tëlee jàng nii wala yooyu rek dab yoon wi ci foo xam si ñoom bi ñuy dab si yoon wi jànguñu wala yooyu, ñooñu dëgg la fi nekk baax na, yoon wi mënee na yóbbaale. Waaye buñ sàggane xam-xam wala ñu koy delloo ginnaaw, ndax ci li ñuy indi mooy wurus boo ko yoree itam xam-xam mooy sàmm ne yow li nga yor wurus la. Boo ko xamul fi dool nit sànni na ba tey lu am njariñ, ba tàyyi nit sànni na lu am njariñ, te li tax mooy da koo xamul. Te yoonu murit jawhar la, kon xam-xam bu réew ko war a yor. Suñ Muntaxaa soññee na ci moomu jàng. Bépp murit boo xam si da ngay jéem a décourager nit ñi ci njàng moom, man maa ngi yow ñooy jàkkaarloo ci loolu, du ma ko nangu. Ndax li tax ma la koy bañal mooy damay bañ nga dugg ci Sëriñ Tuubaa wax ne ñoo fi nekkal Iblis. Wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatu laayni al mujrimi fi kulli ma yufsidu ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowmal jazai wal wajal. Bu kenn tere kenn mu jàng, na ñëpp dem gëstu ji. Fi ñu toll xaside yi sax balaa neex dëgg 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 li Sëriñ Muntaxaa waxoon, nga jàng ba ni ar ñëw nag di déglu xaside yi. Fi ñu toll ni léeg-léeg ma yox jël na badra yadin fawqa samawaati, dama ko mas a laaj sama ñaari rakk neen li Sëriñ Tuubaa wax nii yox jël na badra yadin fawqa samawaati, ñoom yadin googu loxo lañ ko firee, yox jël na badra yadin. Man leen badra yadin mooy weeru 14 fan, yaa 10 la deel kaat. Waaye loolu tey bu ko nit ki xamul nan lay jëriñoo ci xaside yi? Ak bayantali xaqa fi yawmin xamisi la daa kaw ni xariban kasi waadi wasi nuuni bi Sëriñ Tuubaa di bind ci géej gi, kasi waadin wasi nuun, ñaar ñooñu ñooy ñan? Léeg-léeg nga laaj ko nit du ko xam. Fekk wéetaay bi sëñ bi wéetoon la doon wax ni wéetoon naa ba mel ne zilwaat, mooy ba Moussa nekkee bil waadil muqaddas, ak wasan nuuni izhaba mughadiban, mooy Yunus ba ko jën wa wannee. Yooyu Sëriñ Tuubaa waxut ak jinne yi, ñun lay waxal, te loolu xam-xam rek kay tax ñu am. Léegi nag man day mel ne xaw naa cee wàccoo, mooy ibbi naa daara yoo xam ne ku bëgg a dugg na dugg ñu jàngante. Ay borom xam-xam nga fay yuy jàngale yeneen xeeti xam-xam itam. Waaye nag ki jiite yoon wi fi mu ni falaa foofa la fi mu toll, kenn amatul ngànt ci jàng, donte weesu nga jàng xaraf ak yooyu, nan la firil ci wolof nga xam lan mooy ak murid dëgg dëgg dëgg.
Ndax gaa yi jugoon bëgg a yàq yoon wi, guddi sikkim yi dañ fe buñ fekkewul woon xale yu ay xale yu féroce, ngeen baal ma boobu baat, maa ngi koy retiré waat sax, ndax loolu du jëfi murit. Waaye ay xale yu am yitte yooyu jaanmaarloog ñoom semmal leen, tey ay saagakat rek a des. Waaye seen mag ñi daan génn ci wàllu xam-xam, mboolem lu ñu mas a wax ci 30 at yi, xale yi dajji nañ ko teg nee te génnaatuñu. Saa bu xale yi génnee defe vidéo, duñ génnaat. Kon na ngeen xam ne yoonu murit yoonu xam-xam la, te itam dëgg la, te liy wane ne yoon wi dëgg la, xam-xam a koy wane. Te loolu nag dañ cee deful ay daje, ndax buñ ko defoon ba Arabie Saoudi ñu ñëw wan leen yoonu murit dëgg la. Kon na ñëpp sawar ci njàng mi, te ñi jàng itam laabit ci jàngale.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.